Amul fu mu yem. Donc ñoo ngi leen di gërëm, di leen wax aussi ne leen Djibril Fall bi ngeen xamoon ak bi ngeen gunge boobu, tey jii la gën a réaffirmer sa position. Incha Allah, sunu xel xalaatul ñuy nekk ci leneen lu dul taxawu askanu Sénégal. Bi ñu jógee, dañu waxoon ne sunu yitte moom mooy incarner une troisième voie. Troisième voie boobu, ci loolu la ñu nekk ba tey jii. Benn interlocuteur rek la ñu am, kenn rek la ñuy waxal, muy askanu Sénégal. Donc te loolu ñoo ngi ciy dalal seen xel bu baax a baax a baax. Demuñu Benno Bokk Yaakaar, waaju ñu dem Benno Bokk Yaakaar, sunu xel nekkul ci dem Benno Bokk Yaakaar. Askan bi rek la ñu yittewoo, askan bi rek moom mooy suñu préoccupation. Loolu ñoo ngi leen koy wax, di ci dalal seen xel, di leen wax ne leen incha Allah li nekk ci sunu kanam moo gën a màgg fuuf, te jàpp nañu ne liggéey baa ngi doog a tàmbali. Waaw, li ñu bëgg nag moom, Masamba mënuñu ko jox, Mademba mënuñu ko jox. Sunu njàmbarte ak sunu dogu ak sunu taxawaay, laaj ko ki nga xamante ni moom mooy sunu borom. Loolu ko li ñu bëgg moom moo ko amee. Donc Masamba amu ko, Mademba amu ko. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen.